Bu dee góor ñi moom, du seen bët mi ngi nekk ci Assemblée nationale, du seen bët mi ngi nekk ci premier ministre, mais seen xel mi ngi ci Macky Sall buy dem bàyyee leen ko. Ñoom nag Yàlla da leen a nëbb Macky Sall. Macky Sall day ànd ak ñoom te xamuñu ko. Macky Sall bu sañoon, Amadou Ba du nekk meeru Parcelles bay nekk dara.
Ah.
Waaye
Ak nu mu ko fi jiitalee.
Wax ma Macky Sall bi mu dalee politique ak tey, benn nit boo xam ne booy wax sénégalais yi di la déglu te fekk da ngay ànd ak Macky Sall, amut. Te pourtant moom ànd na ak Wàdd ba Wàdd xëy bàyyi ko mu dem nekk président. Idrissa Seck ànd na ak Wàdd ba Wàdd ku mas a bàyyi parti ngay wut parti. Ku mas a jóge ci Wàdd, muy Modou Diagne Fada, muy Souleymane Ndéné Ndiaye, muy ba ci Farba Ngom, Farba Senghor, Macky Sall, Idrissa Seck, ku mag Ablaye Wade mas a jàpp ba bàyyi la. Am nga alal, am nga nit ñi, da ngay wuti parti, wuti dara. Macky Sall nag ku mu bàyyi, ah, loo jënd journal sax, maanaam dara dara dara. Boo wax nit ñi duñ la déglu, doo saf dara. Mimi Touré mii ñam na fi opposition, xam ne ne doxut. Yum dàq nañ ko fi, na wut parti xool. Ah, Modou Diagne Fada, kii nu mu tuddati, Aly Ngouille, na wut parti.
Aly Ngouille Ndiaye.
Waaw, ñoom Aly Ngouille ba ko Macky for di ànd ak moom, Aly Ngouille bu àndutoon ak Macky Sall heure bii ci ñiy laaj Sénégal te war koo jiite ci la bokk. Am na juddu, am na njàng, waaye Macky day yàq nit, da lay waye di loo, di la waye di loo. Tey jii yaa xam gën a xam ne Antoine bu mu xëyoon Macky Sall ne ko dàq naa la, bu wutee parti, ku koy topp?
Kenn du ko topp.
Waaw yaay, mais xam nga ne Antoine crédibilité am yàqu na. Ah, Macky Sall loolu mooy jafe-jafeem, mooy du defar nit. Ablaye Wade day jël nit defar ko. Ñoom Moustapha Diakhaté mi ñi ñëpp ay boy Cheikh Anta lañ, dégg nga? Senghor, Moustapha Niass, ñoom Abdou Diouf, ñoom Djibo Ka, ñëpp ay doomi Senghor lañ. Noonu moo nekkoon ci politique. Mais Macky Sall, dama lay laaj, journaliste nga, xam nga ñëpp, nee ma diw mii Macky Sall defaral na ko image am ba tey ji mën naa doon dara ci réew mi.
Kon jiital gi mu leen di jiital rek, ñu ngi xalaat en retour bis bu ñu beddee ko.
Ma ne.
Duñu doon dara.
Duñ doon dara. Loolu da koo pare bu yàgg. Élection yi nag loolu mooy kii bi, mooy Macky Sall dafa jël risque teg Mimi Touré, waaye moom moo gën a xam ne Macky Sall ak Sonko sax du combat ba Mimi Touré ak Sonko di nekk combat. Lii am nii keroog bi ñu tegee ñaari kii yi, man wax naa ko, ma ne leen lii du combat. Mimi Touré ak Sonko bu ñu dajee waa ji, loolu moom du combat moom.
Ci confection yi loolu ca jamonoy waajal ga la.
Waaw.
Jamono ji moom Sonko.
Dina mel ne liir boo jël solal ko dalli paa ni mu koy ëppee, noonu la Mimi Touré ak Sonko ëppante. Mi ngi mel ne Mimi yor tànkub liir, fekk Sonko di mbaraaki su paa, mu ne ko sol ko. Waaw, bu yëkkatee rek dara du fa des. Noonu la demee. Wërta woon a boole ñoom ñaar, du combat, du làng, bokkuñu discours, bokkuñu dara. Te élection yi bu dimanche ca tak ca timis di nga xam ne Mimi ak Sonko du combat. Dañ leen di bàcci.
Yeewu Askan Wi.
Day dóor ñii ba ñuy bëgg a dee. Te yow yaa ngi gis li ci terrain bi, xool nga, xam nga ni ñii boo gisee ku mel ne Mame Mbaye Niang génn démb, xam na ne ci defet lañ jëm, te day bañ ne ko da ngaa seetaan. Ay ñoom Amadou Ba yëpp seen campagne yi yëpp xamalum doon bañ a ñaaw ci guerre bi, yaa ñaaw ci xare bi la ñuy daw, parce que defet mooy ñëw.
Kon da nga jàpp, nan nga jàppee posture kon Mimi?
Mimi.
Jamono ji dafa risqué tey fi mu nekk.
Non, Mimi Mimi li muy def perte ci dara.
parce que gis nañ
Mimi suba suba bu génnoon léegi wutut parti, mais def na, wër na Sénégal, xam na fu ne, xam na ku ne. Bu defee partem rek da daal di taxaw am dara. Bu subaa lu ñu séddale mu bokk ci. Moom amu ci lu mu ciy perte. Mais ñi ci perte kay mooy Amadou Ba mi nga xam ne moo waroon a nekk tête de liste, mais defuñu ko ko.
Mais gis nañ tamit Macky ni muy liggéeyee.
Ah.
Ay numéro 2, ay numéro 2 bëreetu ko.
Amadou Ba lan lay def parcelle di campagne? Am nañ ay candidat Dakar, ñoom duñ campagne seen bopp. Amadou Ba dañ ko dugal ci liste nationale, kon candidat national la, campagne nationale la war a def. Mais mu nekk Dakar di dugg di génn. Dama lay laaj. Dakar gépp Médina la fi bennoo xaw a mën a yaakaar ci dara, ndax ñoom jënd nañ Bamba Fall.
Te loolu war nañu ko jël avec des pincettes.
Yaa ngi dégg? Jënd nañ Bamba Fall, kon donc war nañoo mën a njortu ne maanaam même bu doon 1% sax xalaat nañ ne war nañoo mën a am dara ba Médina. Biñ demee bay def première meeting Médina lañ dem di ko def, dañoo xeex ba dem am ci ay blessé, dem hôpital. Ah, wax ma fenn ci Ndakaaru yow foo ma sa gis mbooloo taxaw ñu ne ñi mbooloom benn loolu dañuy meeting.
Gis nga ko Dakar gi?
Ñu ngi rassemblé.
Fan lañu rassemblé? Wax ma ko.
Ñu ngi Parcelle keroog fees na del.
Génne bu ñu rassemblé woon. Parcelle fan?
Assainies.
Yow keroog li gën a dee mooy Ousmane Sonko nekk biir Dakar, Médina ak Parcelle di ko toj, Amadou Ba di woote conférence de presse. Yow booy conférence de presse di conférence de presse bañ tijji kii bi nu mu tuddati, bañ tijji campagne électorale, looy conférence de presse?
Ñoom bilan lañ doon def.
Waaye looy conférence de presse?
Dañ choisiroon wane bilan.
Bilan bi dañ koo wax
Comme que Sonko ngi fee di yàq lu mel ni keteme Macky, ñoom ñu dem ci beneen pàcc ba ngir wane réalisation, gestion ni mu ko yoree.
Waaw, dañoo waroon def nag Waaw, léegi nag
ñu mën ko jox confiance. ba ñu leen yóbbee assemblée ñu yeggale.
Xam nga loolu lu muy nural. Ma laaj la bilan jabar nga may laaj, ma laaj la bilan bon bi nga may jox bilan jabar ji. Ñun laajuñu bilan Macky Sall, bilan assemblée nationale la ñuy laaj. Bilan assemblée nationale lañ waroon a def, indi ay technique, proposition de loi, indi loi yi fi jot a jàllale, lan moo ca dem, wax ay réformes yoo xam ne bu ñu ko defee assemblée bi jariñ sénégalais yi. Waaye buñ ko fa bàyyi jëmuñu en présidentielle ba ñuy wax bilan Macky Sall. Kon loolu échec la. Te aussi man mosuma gis ab parti politique nekk ci plein campagne ngay woote ab conférence de presse, mosuma koo gis. Donc dañoo ragal a meeting dong, parce que booy yi liñ xewal dafa neexut. Boo taxawee di meeting, booy dañuy ñëw ba nga tàmbali ñu naan la Sonko, Sonko, Sonko. Ah donc man gisuma fi, mënoo maa wax benn meeting laa wax, benn yoon lañ meeting mu yàqu. Démb bi Alioune Ndoye di ñëw fii Liberté 4 dafa yàquwaat diggante Tamsir Soxna ak ñoom Sahara Iyane Thiam, dañoo xeexaat encore. Benn meeting bu baax mënuñu koo def, te ñii Yàlla dafa àndut ak ñoom. Moo tax ma ne la danañ leen dóor. Xam nga lu tax? Parrainage moo njëkk a am de, dañoo am problème parrainage. Ñu ñëw ci investiture yi, mooy problème parité, ñu am problème parité. Ñu ñëw ci campagne bi, ñu demee ne leen. C'est la première fois nga gis parti pouvoir, parti opposition di ko dominer ci campagne. Saa boo masaan gis parti opposition gagné ay élection, naan waaw, ak kii li ko doon topp ci nit, dañ naan léegi xoola Abdou Diouf li mu daan mobiliser, Ablaye Wade pourtant gagné na ko. Xoola Macky, Ablaye Wade li mu daan mobiliser, Macky Sall gagné na ko. Mais tey nga mës a gis ñu dem ci campagne boo xam ne opposition bi dañu dominer pouvoir bi ci mbooloo.
Est-ce que duñu ne Sonko moo dominer pouvoir bi?
Mais parti opposition.
Est-ce que bu doon Yewwi dem na rek sans Ousmane Sonko, li ñu gis dinañ ko gis?
Non, loolu moom xam nga Yewwi ak Ousmane Sonko benn la, mi ngi mel ne nga naan maanaam cere jee neex wala ñeex mee neex, loolu benn la.
Bu toogoon ne duma candidat, ne naa des Ziguinchor bàyyi gaa yi wër.
Ah, déedéet, loolu du ko def. Loolu du ko def. Loolu la ci Macky Sall ñoom bëggoon bi ñu koy annulé pour mu bañ a nekk candidat, mais loolu du ko def. Te élection yi ak nar a bëri surprise, soxna si.
Ah bon?
Ah oui, Ndar mën naa am surprise. Mansour Faye boo ko dégloo xam ne tiit na, te li mu wax lu mat a bàyyi xel la, ndax nee na, te loolu dama koy wax sax ñaawlu ko, ne manque de respect la, manque de respect boo xam ne dañ ko def, mooy taxaw naan di ja enseignants yi dañuy nax xale yi, dañ leen di yàq, di xas enseignants yi, te moom xamul ne loolu daal waru ko woon wax, parce que loolu manque de respect la. Manque de respect yi dafa bari ci Sénégal. Maa ngi jël date bi ñu def élection yi muy 2002 kii bii 2022, le 31 juillet bi.
31 juillet.
Manque de respect xam-xam la. Waruñu ko woon
Ci kàddu yooyu mu yëkkati.
Déedéet, maanaam date élection yi, kàddu yi Mansour Faye yi manque de respect la.
Le 31 bi.
Date bi manque de respect la.
Ci
Parce que mënuñoo jël BFEM, CFEE, bac def ko une semaine après avant élection yi. Kii corrigé mën naa am politicien la, du nekk ak boppam, mën naa war a gaawatu war a def émission wala mu seetaane émission. Xale yi ñi seen papa di politique, maanaam dafa warut a am Manque de respect xam-xam la.
Dafa am impact.
Waruñu woon a jël BFEM, maanaam njàngam xale yi di ko lëkkaleeg élection yi. Manque de respect la ci université Cheikh Anta Diop, ñu dem ba toll ci examen, ay problème politique tax ñu tëj université Cheikh Anta Diop.
Ñu tëj. D'ailleurs circulation bi sax dakkal nañ ko, dem ak dikk bi ni ki suba si minuit, dem ci biir région yi tere nañ ko.
Waaw, manque de respect la. Lambi Balla Gaye ak Bombardier, ñu nekk ci plein campagne, nit ñi war a wax faratay Sénégal, ñu naan ay def nañ shopping nag, ña ngay def signature contrat. Kooku manque de respect sénégalais yi la. Sénégal dafa bari ay Manque de respect yoo xam ne boo ko xoolee da nga koy gis. Mansour Faye loolu mu wax naan xale yi suñ jëlee seen carte yi dañuy indi, dañuy wateel opposition bi, te loolu day indi fitna. Te Mansour Faye daa wax loolu, teguñu ci semaine ñu tëj université bi. Donc te ñiy tooñ naan, gis naa ci opposition buy tooñ naan Mansour mooy kilifa réew mi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma mag Mansour mooy kilifa Marème, Marème mooy kilifa Macky. Kon Mansour mooy kilifa réew mi, waaw.
Loolu doy na waar, mais Ndar bëgg naa ñu des fa, parce que tamit en plein campagne.
Linguère, Linguère.
Culture.
Linguère.
Mais balaa ngaa dem Linguère.
Linguère, Aly Ngouille, da ngaa yaakaar ne dina yomb ci moom tey?
Ah.
Boo fa déggee perte bu mu la perte de. Ak Kolda, Mame Boye Diao, gis nga ko, génn na tey, tiit na.
Mais Mame Boye moom moo téye Kolda moom.
Kolda, xanaa gisoo démb bi fa Sonko demee? Sëñ bi, Sonko dafa am lu nit ñi wane ci moom. Mooy dañoo wane di taw. Mas nga kuy woo nit ñi ci taw duñ la wuy, kuy woo nit ñi ci naaj duñ la wuy, kuy woo nit ñi guddi duñ la wuy, kuy woo nit ñi ci heure añ duñ la wuy. Sonko taw, nit ñi topp nañ ko ci. Aw naaj, nit ñi topp nañ ko ci. Xaaju guddi mu lëndëm, nit ñi topp nañ ko
Il draine des foules yoo xamante ni.
Ba pare di ko jox xaalis.
Campagne.
Loolu lu exceptionnel la loo xam ne gis nga sawaay local yi jàll daal, en tout cas dëkk bu Sonko dem nangu dëkk ba.
Mais Mary Teuw Niane, Mary Teuw Niane mi joxe consigne de vote pour Yewwi Askan Wi.
Mais Mary Teuw Niane fi mu jaar ak dafa cohérent, kooku dafa cohérent.
la woon ci
Mary Teuw Niane fi mu jaar ak Mansour Faye, ah, mënta joxaat consigne de vote di ànd ak Mansour. Moom mook Abba ñoo bokk ngëm-ngëm, ñoo nuroo style, mu topp ngëm-ngëmam. Parce que dafa am nit ñoo xam ne Yàlla da leen a bind dañoo naafiq. Man nañoo wàccu fii léegi lekkaat ko te duñ te seen yoon nekku ci. Mais dafa am nit ñoo xam ne dañoo cohérent.